Jërëjëf mbokki jullit yi, jërëjëf mbokki taalibe, jërëjëf mbokk yi bàyyi xel Daaru Marnaan TV, la chaîne Mouride. Ni ñu doon ko baaxoo di defalee rek, tubaarikàlla, dugal leen fi ngeen xam ne moom moo di ci biir marché Daaru Marnaan, nemmeeku leen li ngeen xam ne moom moo fi xew, rawatina weeru màgg wu sell wi nga xam ne ci la ñu nekk, muy sehru Ramadaana mubaaraka. Ñu ngi denn ak Serigne Mor Diouf. Su ko defee dañu koy daal di nuyu. Gannaaw ba ñu ko nuyoo pare, ñu daal di séq ak moom jotaay jëm ci li nga xam ne moom moo di ci li muy yëngu, macha Allah, di wàllum njënd ak njaay, tubaarikàlla. Sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di ziare waa Daaru Marnaan TV yëpp ak ñi nuy seetaan, mbokki internet yi ci Daaru Marnaan TV yëpp. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ci weeru koor wi, di leen baal àq, di leen baalu àq.
Jërëjëf sëñ Mor, baal nañ la, baal ñu, nanu Yàlla boole jéggal. Borom 7 info, tubaarikàlla, info 7 mi ngi noonu lee. Bu ko defee, naka ngeen dundee li nga xam ne moom moo di koor gi, yéen commerçant yi?
Waa, koor gi moom ñëw na ci situation bu xaw a jafe tuuti, ndaxte dafa tombé ak presque bagage yëpp cher. Te li ci gën a metti nag, soxna si, mooy bagage yi dafa cher ba pare dafa manqué boole ci, parce que yi ñuy soxla ci koor gi lu ci bëree bëri dafa am rupture. Lu ci mel ni ren gis nañ ni ginaar xaw na manqué trop, nen xaw a manqué boole ko ak cher. Bu ñu xoolee lu mel ni ay soble ak pomme de terre moom, yooyu moom manqué wut, am na ci marché bi, mais nag yooyu kese xam nga dafa doyul, dafa am yu muy àndal ci koor gi. Yooyu yëpp nag ren gis nañ ni daal dafa xaw a cher lool, boole ci di manqué teg ci, soxna si.
Ndax mën nañu xam, comme nee nga soble am na, pomme de terre am na, prix bi mu nekkoon avant ñuy woor fi la nekk ba tey, wala bi ñu jëlee jugee duggee ci koor gi dañu yokk?
Xam nga instant bi soble local moom moo am. Soble local mooy soble bi nga xam ne ci réew mi lañ koy bayee. Soble boobu nag en général li muy cher moom, yenn cheraay yi bëriwul. Moo tax prix bi amoon avant ñuy um koor rek ba léegi moom moo continuer, moom la ñuy maintenir, moo fi am. Bu dee pomme de terre ñu ngi koy détaillé 400 francs, bu dee soble mbay bi 250. Bu tubaab bi nag des na fi tuut tuut, mais bëreetul moom, rare na trop. Waaw, moom moo xaw a cher, mais bu dee bu mbay bee moom prix bi moom macha Allah cherul daal.
Su ko defee ku ni koor, boo nee soble ni pomme de terre, da nga ni dëwlin, daal di ni sucre, mbo loolu moom itam fan la toll?
Waaw, diw ak suukar nag moom moo xaw a, surtout nag diwlin dafa xaw a yokk lool. Waaw, parce que avant ñuy um koor, bidon diw 20 litres bi 21 500 la doon jar laata ñuy àgg ci kumte bi. Mais bi ñu umee koor rek, automatiquement dafa jóge foofu dem ba 23 500. Xam nga yokkute bi kon xaw na metti. Booy xool 2000 francs tege na ci bidon diw bu 20 litres bi. Waaw, bu dee suukar tamit day manqué, moom mu yokkuwul moom, parce que prix bi fi nekkoon rek moo fi nekk. 625 lañ koy détaillé, di jaay saako bi 29 000. Waaw, 29 000 lañ jaay saako bi. Waaw, mais nag xam nga suukar dafa bëriwul njariñ, parce que ñun ñi koy jënd par tonne di ko jaayaat, ñu ngi koy jënd 28 750, di ko jaay 29 000. Xam nga 250 rek moom moo siy tege. Bu dee détail bee, borom bitig yi am na ñuy détaillé 650 nag, mais ñun moom 625 lañ koy détaillé. Waaw, parce que gouvernement bi 600 la fixé prix yi, mais prix 600 xam nga boo ko détaillé ba mu jeex mooy nekk 30 000, nga génne say mbuus ak manka bi, parce que boo ko peesee saako bi faaw mu manqué. Su dee borom bitig koñ bee su ko jëndee fi 29 000, fayal ko mu dem, bu demee ba àgg presque daf koy taxawal 29 500. Kooku nag mënu ko jaayee 600. 625 yi sax daanaka dafa xaw a tane rek, mais du prix bu baax daal, baaxul si commerçant bi daal.
Mu mel ni tubaarikàlla, leeral yooyu nga jot a leeral ci wàllum sucre bi tamit am na solo, ndax bari na ñoo nga xam ne ñu ngi kaas naan li tax ba tey am ñuy jaayee 650 ba am ñuy jaayee sax 700, waaye leeral yooyu nga ci leeral jëm ci wàllum mbuus yeeg ya ca aju yëpp, macha Allah, am na solo. Mu ngoo ko ni ñu ko waxee léegi, ku ni pomme de terre, ni dëwlin, ni suukar, faaw ngay wax lu wàllum naan nag, ndax koor nag ku ni lekk faaw nga ni naan, rawatina sax li nga xam ne moo di naan gi, wàllum jinjeer, bisaab buy, affaire yooyu noonu ci wàllu jus bi, fan la toll fi mu ne nii?
Waaw, yooyu nag jinjeer bi bi ñuy um koor xawoon na seer tuuti, mais xawoon na wàccaat tuuti, parce que dem ay 1400 lañ ko doon jaay, te instant bi 1200 lañ koy jaay, xaw na wàcc tuuti. Waaw, gis nañ ni tamit bu dee bisaab bi moom, xam nañ ne bisaab ren nawet bi ak ni mu demee amul si àll bi, moo tax mu xaw a manqué tuuti ci marché bi. Am na nag moom, mais gaa, mais prix bi xaw na seer tuuti, parce que heure bi daaw, boo imaginer heure bi daaw 1200 lañ ko doon jaayee, ren ñu koy jaayee 1600. Kon boo xoolee presque 400 francs yokku na ci li nga xam ne moom mooy kilo bi. Waaw, bu dee tamit nag xeeti naan yi moom, jus yi, xam nga fii moom léegi Sénégal presque ñu ngi bëgg a yeewu, parce que dem jënd butéelu boisson loolu pertement la. Léegi dañuy jënd, am nañ ay butéel yu nice, moom la ñuy jënd, jënd say jus, yaay choisir nga jënd buy am na bisaab wala junjeer, nga defar sa jus bu neex, nga def say butéel jox nit ñi ñu naan. Léegi kenn jëndatul boisson, boisson dafa xew yi léegi.
Ah Mor, ak tàngaay bi fi mu toll nii ngay wax ay waxi jus yooyu noonu, rawatina bu safee suukar te sedd, macha Allah. Ñu ñëw ci la nga xam ne moom moo di sa waaye Xaadim Badiane ji ak ko bëgg. Moo dégg naa nen fu mu toll jamono ji?
Waa, nen moom instant bii nii ñu ngi koy jaayee ba dem na ba 3000 sax. Waaw, man moom 2800 lay jaayee.
Mais dañ koy jaay 3000 instant bi, parce que nen ñun dañ ko daan jëndee tablette bi ay 2000, 2100, di ko jaay waat 2400, 2300. Mais fi mu toll nii actuellement dañ ko jëndee 2750. Il faut nga jaayee ko 3000 pour man ci mus tuuti. Bu dee benn nen bee, dégg naa borom bitig yi 125 lañ koy détaillé, mais ñun fii moom 100 francs rek lañ ko fi mën a détaillé. Xam nga rek ak marché bi bokkul ak bitig koñ yi, prix yi faaw mu xaw a am tuuti différent. Bagage yi daal ren moom xaw na jaxasoo tuuti daal, parce que clients yi tamit da ngay leen di yërëm sax, parce que tamit ndeysaan nit bu fekkee xëy na ñuy jox ko dépasse 3000 francs, mu bëgg ci jënd yëpp, bu laalee benn affaire rek presque 3000 yi jeex, day metti. Moo tax parfois da nga leen di ñeewante ba yow sax, yow commerçant boo xawee am tuuti yërmande sax, da ngay mujj obligé defal ko loo xam ne yow wóor na ni yow doo si am dara, da nga si perte, mais na lijjanti ko rek daal. Noonu lay demee.
Na lijjanti ko rek, tubaarikàlla. Mor, ginaar fu mu tollu jamono ji?
Waaw, ginaar nag moom comme yi ñu fiy jaay fii nii, am nañ ginaar yi jar 3500, am nañu 4000 francs, am nañu 3000. Ñetti façon yooyu moo fi am: 3000, 3500 ba 4000. Mais nag différence bi différence de poids lay doon. Waaw, parce que bu dee ginaar yi ñuy jaay day am 1 kilo 400 ba 1 kilo 500, amaat 1 kilo 500 ba 1 kilo 700. Waaw, am na yi bu dee yi ñu jaay 3000 nag moom ay 1 kilo 200 lay doon, 1 kilo 300. Loolu mooy doon différence bi quoi, parce que bu ñu leen di jënd day am différence. Bu dee nag ginaar yi nga xam ne moom la ñuy yere fii nii, yooyu moom ay 3000, mën naa ëpp sax 3000, parce que ça dépend. Am na ci yooyu ay 1 kilo rek lay doon. Yooyu nag jigéen ñi moom ci lañ ñuy sonal, parce que jigéen ñi dañuy yor seen 3000 wala 2500 di wër ginaaru 2500 suba ba ngoon, te ginaaru 2500 amatul, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy yar ginaar yi, ah gis nañ ni léegi nee nañ cuuj yi dafa yokk, xont bi tamit dafa yokk, xont ginaar yi, aliment bi dafa yokk. Ñoom mënatuñ laa jaay ginaar 2500, yow miy jaay waat kooku nag nga jënd ko, mënoo ko jaay 2500. Moo tax il faut clients yi tamit génne seen xel ci ni ginaaru 2500 amatul ci marché bi. Bu ko defee ñun dinañu xaw a noppal tuuti. Mais da ngay xëy yor sab 5000 bëgg ñaari ginaar, da ngay wër ba sonn, da ngay mujj obligé baab ko mu jënd benn ginaar bu xaw a mag tuuti. Bu ko defee borom kër yi tamit ñu comprendre loolu, yokk dépasse yi, te xam ni marché bi metti na trop. Ku daan joxe 5000, jàppal ni war nga cee mën a teg 2500.
Ayca, leeral yooyu daal dinay am solo, mi ngi noonu, macha Allah. Ñu daal di koy jaajëfal baax, mu nekk sëñ Mor Diouf. Ñu jëm ci li nga xam ne wàllum jën yi la, tubaarikàlla. Moom itam fan la tollu jamono ji tembe ci?
Jën tamit dañu koy jaay. Jën moom seerul. Waaw, parce que boo xoolee beurre, jën bi ñuy wax beurre ak sampat am na, am na tamit sàkka am na, am na sëdd am na, am na tamit dorade. Ah, dorade mooy bi nga xam ne moom la ñuy firir. Yooyu yëpp am na, ba coof am na. Waaw, jën moom seerul, 3500 la ñuy jaay bu dee sëdd bi la. Yeneen jën yëpp nag ñoo bokk prix, beurre beeg sàkka beeg yëpp 3000 francs lañ koy jaayee ñun fii par kilo, par kilo, waaw, par kilo. Mais jën yu macha Allah nag, waaw, parce que booy xoolee kilo jën moom moo gën kilo yàpp. Waaw, kilo bi ay ñetti dana doon ñetti tëll wala yu demee noonu rek, nga teg si daggitu bopp rek mu daaneel ko. Waaw, noonu lay demee quoi. Waaw, mais macha Allah daal, macha Allah.
Ak koor gi nii, ndax mën nañu xam wàllum ginaar yi ak wàllum jën yi, lan moo ci gën a dox fi mu ne nii?
Waaw, instant bii moom jën yi moom moo gën a dox. Waaw, boo xoolee kumte gi ginaar moo gën a dox, mais actuellement nii ñu nekk ci sixième jour bi, jën yi moom moo gën a dox pour l'instant.
Mbokk yi bàyyi xel ni leen ko waxee war a tubaarikàlla, ñu ngi file nga xam ne moom moo di place Gora Cissé, borom Daaru Marnaan bisu waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Tubaarikàlla, ku kaay ni sañse, ndax koor gi sàmmeen yeeg mbayeen yeeg Cissé Cissé yi ñoom dinañ tal li nga xam ne moom moo di sol, waxuma la wàllum takkaay. Su ko defee dañu koy daal di bàyyi mu nuyoo, leeralal ñu nan la ñuy dundee koor gi. Sëñ Gora, ñu ngi nuyoo baax di ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa leen siyaare bu baax a baax a baax, waa Darou Marnane TV. Di leen gërëm, di leen sant. Yéen moom wax dëgg Yàlla da ngeen a bokk ci man, yàgg ngeen fee ñëw. Lii nii du guleet. Weeru koor bi nag buy door a commencé nii moom daanaka njaay mi du demee noonu. Il faut nga am lu mat 15 jours ñu door a commencé dugg ci événement bi, mais ñoo ngi koy pare incha Allah. Bagage yu bees tàq yu rafet yu garanté ñu ngi ci suñ lépp ci lañ ko def, incha Allah dina am.
Acca, kon ñu daal di lay xaar jo nga jox client yi dig daje kañ lay doon.
Bu desee ay 10 jours rek incha Allah, lépp loo ci bëgg ci bagage boo ñëwee fii incha Allah di nga koy fekk. Ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax.
Ñu jaajëfal ko baax a baax, mu nekkoon Gora Cissé, borom plaqué yu baax yi, macha Allah, rafet lool. Ah, miin ngeen ko ci Daaru Marnaan TV, la chaîne Mouride bi. Ni leen ko baaxoo di waxee rek, Daaru Marnaan TV ci biir Daaru Marnaan bisu. Ginnaaw ba ñu jógee ci Serigne Gora Cissé, ñu ngi denn ak Mor Cissé, moom itam moo féete ci wàllu cosmétique bi. Su ko defee dañu koy daal di nuyu, ziar ko, laaj ko nan la dundee koor gi ak li nga xam ne moom la yëngu di wàllum cosmétique.
Waaw, salaamaaleykum, na ngeen def waay? Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Koor gi daal moom daanaka liggéey bi moom mooy loolu, par ndànk-ndànk rek. Fan yu njëkk yi moom daanaka du tax mu gaawee noonu, mais nag par ndànk-ndànk rek, sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Ndax clients yi ñu ngi ñëw di jënd niñ daan jëndee, wàllum diw, wàllum parfum ak yeneen yi ci aju?
Waaw, clients yi ñu ngi jënd par ndànk-ndànk rek, mais par rapport ak bu koor gi ñëwagul daal, ni ñu doon jëndee ak ni ñuy jëndee léegi xaw naa am différence tuuti. Mais nag xam naa bu ñu demee ba koor gi gën a sori rek, affaire yi dina gën a changé daal. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax daal.
Chaque année nii la daan demee wala kooru ren rek ngeen remarqué ne affaire bi moom dafa xaw a changé?
Ah non, koor bu ñëw nag daanaka nii lay demee nag moom. Koor moom daanaka tout le début koor moom nii rek lay demee moom. Daanaka mooy loolu, par tuuti tuuti rek, bu nee ba ci kanam nag ci la affaire bi di changé daal ndànk-ndànk, waaw. Ah, xanaa ñu waajal korite gi rek, am na yu baax yu war a am moom. Incha Allah, ku bëgg lu baax daal boo ñëwee fii di nga kontaan, incha Allah, waaw.
Tey nag ñu ngi fii ci marché Daaru Marnaan, génnagun ko waaye ñëw ci pàkk ginaar bi nga xamante ni sëñ yu baax yi ak soxna yu baax yi fi la nekk di yëngatu si wàllum ginaar gi. Salaamaaleykum, ma feggoog suñu papa di ko laaj ba xam nan la gisee ginaar yi ak koor gi.
Déggoo kii mi ngi may sonal ci ganaar. Ganaar yi ñu ngi koy jënd lu seer, mënuñ koo jaay client. Client yaa ngi jooy, ñu ngi kii ganaar yi. Bu dee poulet de chair, ñu ngi koy jëndee ay 3000 wala 3000 yi manqué 100 francs, di ko ñëw di leen ko jaay 2000, 3250, 3500. Mais da ngay wax ba sonn, doo leen ko mën a jaay. Bu dee pondeuse, ñu ngi koy wàccee 2400, di ko jaayee 2750 ak 2700. Man sax maa ngi ko jaayee léeg-léeg 2600 ngir yërëm client yi. Waaw, bu dee repro yi, ñu ngi koy wàccee ay 6500, di ko jaayee ay 7500, 7000. Kon xam nga ganaar weesu na fi mu ne, ndax lu ñu daan jaay pondeuse yi 1500, 1750, di jënd chair yi 2250. Mais ba tey élément bi ci ñoom la seere, dafa seer ci ñoom, maanaam mënoo leen a wax dara. Waaw, boo ko jëndut, ñu fekk ko seen kër jënde ko 3000 wala ñu jënde ko 3500. Il faut gannaaw ci ngay taqale, il faut nga mën koo jënd andi ko. Loolu mooy problème bi.
Waaw, ndax mu ne fan yii ci ginnaaw rek ba nii may toll ni ñu ngi naan ay cuuj dafa jafe. Cuuj dafa jafe, dafa jafe. Ndax ñu ngi fi ñëw benn fekk fi benn client boo xam ne mi ngi xuloo yow ci wàllum delloo ma lii, wecc ma lii ci ginaar yi, wàññil ma lii.
Waaw, maanaam cuuj yi fii nii ñu ngi koy jaayee 35 000, 32 000, 35 000, saako élément 17 500. Xam nga loolu seer na. Léegi nag boo ko ak mortale yi am ci biir, te cuuj sax dafa manqué fii nii, kenn mënu koo am fii nii. Kori la gën, ganaar yi gën a manqué. Waaw, loolu mooy problème bi.
Kori la ginaar yi gën a manqué.
Gën a manqué, gën a manqué.
Waaw, léegi yow looy wax ñi nga xamante ne ni suñu mbokki jigéen ñi nga xam ne ak suñu papa yi nga xam ne ñu ngi faral di jënd ginaar yi?
Waaw, maanaam jigéen ñi moom duñu leen wax dara, góor ñi la ñuy wax. Góor ñi nga xam ne dañoo bëgg a yemale benn place naan 500 lay jar, suñu yeboo yokk seen loxo di joxe 3500 ak yokk. Jigéen ñi lañ sonal nag, ndax leen di jox 10 000 francs bëgg ñeenti ganaar, nangam lay jar. Jooju nañ ko bàyyee léegi, ganaar yi jaratul loolu, dépassé na loolu. Ñu ngi ci 3250, 3500 bu dee poulet de chair. Bu dee pondeuse si daan jar 2000, léegi ñu ngi ko jaayee 2750. Kon kuy joxe na yokk. Mag yi di jar 8000, 7500, yooyu lañ koy jaay. Man nag 7500 ku am ma jaay la, waaw.
Mais mel na kees gi daanaka lu mu daan jar daaw toll ci 25 000.
25 000, 24 000 sax.
20 000. Mais léegi nii fi mu toll, fu mu nekk nii?
35 000. Ñu ngi ko koy jaay ak ñàkk koo gis. Ak 32 000 ñi gën a yomb la, 32 000, 33 000 ak 35 000 ak doo ko gis, waaw.
Léegi looy ñaax ñi nga xamante ne ñu ngi ci koor gi ba pare bëgg ginaar tam seen loxo jotul seen i ginnaaw, te yéen ñi nga xamante ni tamit daanaka li ngeen koy jëndee yombul?
Ñu def liñ mën rek, xool li nga xam ne moom lañ tolloot, bañ a dugg ci luñ mënut, ndax li nit ki Yàlla segul kenn lu mu mënut. Boo mënee am ganaar nga jënd ganaar, boo mënut a am ganaar nga fexe leneen loo xam ne lii nga jënd yàpp wala nga jënd jën, loo lu mu ci mën di doon rek, nga fexe ba maanaam sa njaboot mën a topp, nga toppatoo leen, toppatoo la ngay war ci ñoom rek. Ndax li war lépp ak li baax lépp maanaam mëneesu ko, waaye nag ku ne sa bëgg na ak sa njaboot Yàlla di nga teral leen. Waaw, waaye nag doole moo yemul daal, waaw.
Mu mel ne kooru ren ji fi mu dàkk dafa métti, ndax mën naa ne lépp a seer, du ci ginaar rek, lépp a seer. Kon dañuy bàyyi xel ñi nga xamante ne ni seeni loxo jotul seeni ginnaaw. Waaye yéen ñi nga xamante ne da ngeen a ñëw fi di yëngatu ci wàllum ginaar yi, nan jàpp ne lépp maanaam du ci yéen, ci seeraay bi la, ci wàllum dund gi. Ndax bu fekkee dundu nit sax dafa seer, sàkkantuma ak dundu bàyyi ma yi.
Waaw, loolu dëgg la. Gis nga fi mu seere ma nga ca, maanaam ku mag lañ ko war a wax, ab Macky Sall moo war a dimbale nit ñi. Li muy fab di ko def ci ñi fo rek, war na koo def ci doomu aadama yi, dimbale leen ñu mën a dund. Dund gi moo ëpp solo, maanaam li muy joxe Na ko def ci dund gi, nit ñi mën a am, ndax lu ci ne mën na koo wàcce. Luy jóge fu ne mën naa tegge taxe ya ba mu mën a yomb ci doomu aadama yi, muy ceeb, muy suukar, muy diwlin, yëpp mën naa wàññi taxe yi. Ndax bi mu nekkul ci réew mi daana ko wax ndax mënees na koo jaayee nangam, mënees na koo jaayee nangam. Kon bi mu nee ci réew mi rek war naa mën a dimbale bànni aadama yi, ñëpp mën a tedd, ñëpp mën a suturlu.
Mel ni ñu ngi la fekk fii nga tiim sa taabalu bi yàpp moo yow loo dundee koor geeg tak bu nee koor ne ndawal waaw.
Ah, di sant Yàlla te Sëriñ Touba rek, sant Maam Cheikh Fall ñu ni boole ci liggéey bi. Ah, yaxantu rek, noo ngi fii daal di yaxantu rek. Yëf yi daal seer na moom, waaye nag noo ngi sant Yàlla ak Sëriñ Touba rek.
Maanaam prix bi fan la toll?
Waaw, fii nii noo ngi jaay 3500. Waaw, noo ngi jaay 3500.
3500 ak nit ñi di ñëw di wàññiliku.
Waaw, di jaay ay 3300, 3400. Jàmbat seer gi nag, waaye seer gi moom du ci yàpp yi dong, fépp lépp la. Li yomb moom bëriwut fi mu ne, waaye sant rek, doolee sant rek. Ñun daal noo ngi ñaan borom daaru mu defal nu xéwal yi ñu ko man am njëg di man di ko jënd rek, waaye seer gi moom lépp a seer, dara yombut, lépp a seer.
Lépp a seer, dara yombul. Mais am na ñoo xamante bu ñëwee 3500 yi nga leen di wax wala 3000 nangam yi nga leen di wax, il faut que ñu teg ca der ñu leen ne 2500, 2000 waaye.
Waaw, loolu du mën a ñàkk soxna si, wàññi la moom fi lañ ko fekk, waaye nag 3500 moom mooy prix bi. Waaw, 3500 mooy prix bi.
Waaw kay, 3500 mooy prix bi. Kon ngeen ko bokk ndoo gis, xam nga ne yàpp kon dafa seer, mu mel ne ginaar it noonu la seere, kon mu mel ne dara yombul. Ba tey bàyyeegul leen, ñu ngi nii feggoog jaaykatu yàpp bu mag gën a mag ci marché bi di Abdoulahad Mbaye. Salaamaaleykum Abdoulahad.
Maaleykum salaam yaa Seyda, maa lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di baalu ñëpp àq si koor gi. Tey dafa mel ni da ngeen ñëw seet si woon pour waxtaan ak ñun si li nga xam ne nii si la ñuy yëngu.
Mu mel ne yëf yi nit ñaa ngi jàmbat seeraay gi, seeraayu yàpp gi.
Doy na waar trop trop, seer na trop, ndax fi mu toll nii ndawal gi ñi ngi koy jaayee kilo 3500, te fi ne nii ñun ñi nga xam ne nii dañuy peesewaat di ko jënd di ko jaay, dañ koy jëndee 3300. Xam nga loolu day métti trop, waaye nag wax dëgg Yàlla dañuy muñ rek xaar Yàlla. Njaboot gi moo ñu sonal rek ak lu ñu joxe addiyee, waaye kon ñu xoole leneen, waaye nañ si nekk rek, Yàlla baax na. Ñu góorgóorlu si bu baax te xam ni wax dëgg Yàlla ndawal gu rafet gu baax am na fi, waaye seeraay gi moom na doon lu baax rek loolooy def.
Seeraay gi na doon lu baax, ndax fi mu ne nii yaa ngi ne 3500, am na ñoo xamante ne dañoo bëgg lu yomb, bu ñu ñëwee 3500 yoon fokk ñu dagg ko.
Waaw, foo ñu dagg ko, waaye bu mënta ñàkk dan la koy wàññi rek ngir jàppanteeg yow client. Dina métti nag, waaye dana xam ne buñ la amee lépp luñ ñàkkoon rek dina daal di defaru, noonu lañ koy defee.
Kon daal yow looy soññi suñ moroomi jigéen ñi nga xamante ñu ngi fii taxaw ci place bi di ñëw di jënd si yàpp, ak moro ñi nga xam ne ay borom kër lañ nekk ci seeni kër ñëw di joxe 3000 bëgg ca yàpp ak leneen?
Waaw, noonu lay demee. Daa nag doole yi ñoo yemul, ndax ñëpp bokk ñu yem. Am na ñoo xam ne dañ koy mën, am ñoo xam ne duñ ko mën, te njaboot gi faaw ñu yóbbu leen yàpp, ndax seeni morom dëkkandoo dañ koy am, ñii duñ ko am. Kon bu ñëwee rek yow yaay dawal yërmande, xool noo si jàppee te Yàlla rek tax ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ni mooy borom dëkk bi. Bu ñëwee rek day dawal yërmande, waaye ñoom it nañ góorgóorlu bu baax te xam ni du si ñun, ndax yàpp bi ñu yor nii di ko jaay, ku ne ñu jaay ñu rek la ñuy wër, ndax doonu marchandise boo xam ni dañ ko fi teg di toog di xaar, ndax boo ko dencee day yàqu. Jaaykat moom jaay ma rek la bëgg a dégg. Kon bu ñëwee ñu jàpp si rek te xam ne yàpp bee seer.
Fii ba tey ñu ngi file nga xam ne moom moo di ci marché Darou Marnane, nañ leen ko toppalee depuis ci suba ba léegi rek. Ñu ngi dend ak sunu yaay soxna May Seck, fekk ko mu yëngu ci wàllum jaayum salaat ak yey muy àndal yëpp rek tubaarikàlla. Dañu koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo, ñu soobu ak moom ci waxtaan bi jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllu gi muy yëngu di wàllum jaay. Yaay ba ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Ñu ngi lay fay delloo siyaar. Ñu ngi fi ci marché Darou Marnane, yëngu ci wàllum salaat koom-koom yi muy àndal. Ah, di ci fas yéene yëngu rek, bëgg ci li ñuy yóbbu ci njaboot ga rek. Waaw, marché bi nag fi mu nekk nii moom ñu ngi fi rek, waaye nag sant Yàlla rek. Ah, njaay mi jafe na, seer na, prix yi seer na, waaye nag buñ xëyee dañuy dem ca marché ba rek, ca gaar ba, seet liñ mën a jënd ñu jënd ko, buñ dikkee niñ ko jënd ñu seet niñ koy jaayee ñu jaay ko noonu rek. Ah, sant Yàlla rek, sant Cheikh Mamadou Mountakha borom dëkk mu yàgg fi loolu tànn ak wér, sant mbokki taal bi yëpp, sant yéen waa télé bi, sant mbokk yi ngeen àndal yëpp waaw.
Yaay booy, ndax mën nañu xam salaat jamono ji téeméer fan la toll, paan ñaata la fi mu ne?
Salaat, ah, salaat dama ñu fenn. Waaw, kii jënd moom client bi ndikkee da ngay seet ni ngay mën a maslaa moom ba jaay ko rek. Waaw, seet li nga xam ne boo ko jaayee ah doo ci gaañu te moom it dina ko arrangé.
Nga jaay ko rek.
Waaye jaayu leen par paan rek, lu waaye am rek bu ñëwee dina mën a am salade.
Waaw, 200, 300, 500, 1000 francs, 800, lu waay bëgg rek. Waaw, ñu jaay la ko.
Concombre bi ak tomate jeeg carotte bi ñoom tam fu mu toll kaani salade?
Kaani salade moom ñu jënd kilo 600, kilo 700, kilo 400, mooy mu fenn moom tamit. Waaw, comme salade si rek, tomate bi tamit noonu, carotte ji tamit noonu, concombre bi noonu, limon bi tamit noonu. Nga dem loo fekk ca marché bi rek, prix yi nga seet lu gën a mooy seer, xam ne boo ko jëndee boo ñëwee da nga ci am dara, nga jënd ko.
Ndax mën nañoo xam salade si fan ngeen koy jëndee kii di ko jaayaat?
Ah, salade si dinañu jëndee Afé, dinañ jëndee Saate, dinañ jëndee Ndokk. Buñ dem bu fee jeexee nga dem feneen fa ca comme da wër rek. Yenn saa yi mu yomb, yenn saa yi nga dem salade manqué. Bu seddee salade day am, waaye bu tàngee instant yi nii comme nii salade day manqué, waaw.
Fii ñu toll nii ci biir weeru koor gi, ndax mën nañu xam ba xam salade si ni mu doon jaree avant ñuy woor noonu lay jaree ba nag ni wala ndax am na ñoo xam ne dañuy faral di wax ne salade dafa oyof, duñ ko ndogu?
Salade moom oyof na moom, waaye nag xam nga moom ba wooree ba ngoon moom daanaka moom da ngay seet lu oyof rek nga dogoo ko. Nga bàyyi nag ba ay 11 heures, minuit, 1 heure nga doog a ndogu sa ndogu bi. Am ñoo xam ne nga def première ndogu. Ñoo xam nañ koy jënd noonu, boo jëndee daal defar sa kii def ko boole ko mburu, def sa ndogu lu njëkk après.
Kan ngeen ci gën a yëg seen bopp avant ñuy woor, ngeen ci gën a yëg seen bopp wala?
Kay ñu ngi sant rek, moom dañu sant rek. Njaay moom tey mu neex, bu subaa du neex, waaye nag bu tey ba naay naqaree da nga koy sédd ci démb rek, xam démb neexoon na, day ñaan Yàlla suba mu neex.
Jaajëfati yaay booy. Kon lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir koor gi, tubaarkàlla?
Waaw, xanaa ñu fas yéene fàttali ko te waaw di maslaa client yi rek. Xam nga nitu koor moom daa yomb a gis boppam, ndax boo xëyee woor ba digg bëccëg naaju tàng mar lay yomb pour nga gis sa bopp da yomb, waaye ñun ñuy jaay ñooy fexe ba maslaa client yi ba jaay leen rek, waaw.
Jaajëf, ñu jaajëfal ko baax a baax soxna May, macha Allah, kàddu yi am na solo. Jërë ngeen jëfati mbokk yi bàyyi.